Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bi yëpp, jiite ci nuyoo bi Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Noonu la ñuy jàll di nuyoo Serigne Maodo Diop bi nga xam ne Yàlla dogal na mooy xalifa Njóobeen, moom it di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di nuyu ñi fi daje ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Man mii di wax ak yéen rek, man maay Seexu Tambédou. Sama yaay mi ngi tudd Soxna Boy Diop. Soxna Boy Diop moo ko Aji Awa Diop ñoo bokk ndey ak baay, ak Aji Kuma Pir Diop ak baay Ibrahima Diop, papa yi ñoom Souleymane. Li ma boole ak Aji Awa yàgg na, ndax Yàlla dafa dogal sama papa moom Gosaas la newoon, sama yaay foofu la newoon. Léegi bi ma nekk ci daara ji jàng, action bi ma ci gën a marqué, bi ma màggale bi ko nettali, mooy booba tout tànk la. Booba moom mi ngi nekk rue 39 Dakar. Dafa xottee yére boole ko kaamilu alxuraan, ñëw jox ko sama papa ni maa ko jox Seexu. Bi ma màggee nag ba xàmmee ko, ci lañ ma wax loolu nga xamante ne Aji Awa defoon na ko sama diggante ak moom. Ñuy dund loolu nag, fu mu dëkk nag fekk naa ko fa. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole woon ma ak moom, mu bëggoon ma, ma bëgg ko bëgg wér. Bi nga xamante loolu am na itam, ba Yàlla dogal ñun ñëpp ñu bokk ñibbisi Thiénaba Seck, ndax maa ngi woon Dakar maa ngi moom. Bi ñibbisee Thiénaba Seck nag, te comme njaboot gu jigéen gi dañoo Yàlla leen nattoo tukki, ndax tukki nattu la, ndax ku amoon ku sañ ku amoon la la gënal ngay toog sa réew, doo dem fenn. Waaye nag dañoo dem daani seen doole ngir sàmm seen ngor, sàmm seen diine. Ma ñëw nag ànd ak Aji Awa fii ci Thiénaba Seck, di ko wétli maag sama soxna. Lii mooy li nga xam ne moom gën a boole ak Aji Awa. Xam naa ne dëkk nañ benn kër maag moom fii ci Thiénaba, xam naa ni 12 at, 13 war na koo mat. Ñooy yeewoondoo, ñooy yendoondoo, ñooy fanaanandoo, te dañ da waxtaane lu xóot maag moom itam. Am na loo xam ne wax na ko man ba tey, xaj na wax ko ay doomam. Wax dëgg Yàlla du waxu média, waaye maag moom daal wax dëgg Yàlla li ñu boole daal bari na ginnaaw mbokk gi. Aji Awa daal, wax dëgg Yàlla, man li ma defal man xam naa ko, man li ma defal xam naa ko. Defal na ko njaboot gi yépp nag, waaye man moom yaakaar naa ni dafa ma beral loxo. Kon moo tax sant naa bu baax Yàlla ci dëkk gi ma dëkkoon ak moom ak nekk gi ma nekkoon ak moom. Am naa ndolente lu baree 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 bare, te ginnaaw Yàlla ci moom la bàyyi ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Soxna la woon soo xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, du caagee lu ñu nekk njabootam, waaye soxna su baax la woon, soxna su amoon diine la, soxna su mënoo dimbali doomu aadama la, soxna su sell la woon, soxna su yiw la woon. Am na lu ñu xam ci moom loo xamante ni dinañ ci wax tuuti rek, mooy ku mënoo dimbali doomu aadama la. Lu mu am bokk na ko doomu aadama yi. Gis naa sax muy def yenn jëf joo xam ne yi daf may xaw a yéem ci wàllu ndimbal, ndax nit dina ñëw di ko seet si, du am lum la jox, mu woo kenn ci njaboot gi, dee leen ndànk, am fu mu la yebal, nga dawal ko fa dem lebal ko fa ñëw pour mu teral gan googu. Loolu nag tabe la, te da ko daan def lu baree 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 bare sunu kanam ñu ko gis. Nit daal di ñëw itam di ko di soxlaam, mu dimbali ko ba pare duñ ko nëbb ñun njaboot gi sax bu bañ ñu xam ko. Wax dëgg Yàlla, Aji Awa Diop daal nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, wax dëgg Yàlla, am nañ ci moom leçon yu bari yu muy jox mu ñu wan gannaaw, ndax def nañu gis, wax nañu dégg, war nañu aw yoon itam lan mooy àddina ak nit ki nan nga war a jëflante ak doomu aadama yi, ndax Yàlla moo bind te yamalewul. Ñii dañoo am tuuti, ñii am lu bari. Da lay wax sax ni la même boo yoree benn doomu aadama départ këram ñëw ba ci yow, yaakaar la, wax la soxlaam, benn jox ko te Yàlla tax, jox ko te Yàlla tax. Loolu nag ay leçon la yoo xam ne ñun njaboot gi yëpp war nañ cee bàyyi xel, di ci góorgóorlu, ndax itam nit moom ak dundam li ci gën mooy def lu baax, te yaakaar naa dimbali doomu aadama bokk na jëf yu baax yi. Aji Awa Diop nag nit la koo xamante ne bi Thiénaba ñëpp ko xam, fi la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo, nekkoon doomi Maam Daawur Diop, nekkoon caatu Maam Daawur Diop. Yàlla dogal doomi Maam Daawur it moo ci mujj a génn àdduna. Xam nga mënoon naa nekk caat ba pare bokk ci njëkk a génn àdduna, waaye ci ñi mujj a génn àdduna ci la bokk. Loolu coobare Yàlla la. Weer yi ñu passé la ñu dëddu, yal na Yàlla def tëruwaayam sedd guy. Aji Awa nag, wax dëgg Yàlla, mën nañu wax ci moom lu bare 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 bare, waaye jotaay bi mooy tax, ndax toogaay bi yàgg na te métti, wér dafa bari, loolu moo tax.
Waaye li ma mën a xam daal mooy nit ku bëggoon njaboot la, nit ku fonkoon njaboot la, nit ku amul sutura la, nit ku yiw, ku sell mooy Aji Awa Diop. Gàmmu Xabaan gii nag nga xamante ne bi at mu jot da ko daan ànd ak ñun di ñëw di ko teewee, di ko ànd ak waa Thiénaba TV. Li may wax ni mën naa ci am ay firnde yu wér yoo xamante ni ñi ma ko bokkoon di liggéey ñi ngi fi. Boo xoolee ci document yi mi nga fa, waa Thiénaba TV dañu daan départ seen kër ñëw kër Aji Awa, fekk préparation mu ànd ak ay xaritam, surtout Aji Safi Diop, yaa Safi Diop nga xam ne xaritam bu ko jigee woon la woon, ak soxna Fat Ndiaye, ànd nag moom ak bokk yi ñu départ këram ut si Xabaan. Bu ñëwee fi ñu ko dalal fu muy toog, li fekk gàmmu gi tasul du fa jógee, ngir fonkum fonk Thiénaba Xabaan. Daan jël ay teranga di ko yëpp ci oto jamono yi mu nekk Dakar di ko indi Thiénaba Xabaan. Yàlla dogal nag bi mu ñibbisee Thiénaba taxul mu bàyyi loolu, da ko continuer di ko def ba tey. Loolu nag ak mbaaxam la, ndax eggoon na foo xam ne ci kattan ak wéradi am na yu bari mën na ko ne daal luy wàcc na ma ndax léegi mënatuma, waaye taxul mu bàyyi. Su Xabaan Musaa jub si da koy waajal ci préparation, ci li mu sol, ci li mu takk, ci li muy joxe yëpp ngir fonk bisub Thiénaba Xabaan. Maa ngi fàttali ko am na benn année boo xam ne bii sax booba mi ngi jëm ci di néew doole tuuti, mu ñu ren damay dem Thiénaba Xabaan. Ma ne ko yaay, ren moom wax dëgg Yàlla mënoo dem Thiénaba Xabaan. Moom mooy lu tax? Ma ne ko fi sa wéradi, fi sa as toll ak sa santé moytu la ngay dem toog yenn jotaay yooyu. Mu ni damay dem. Ma wax wax, mu ni ma damay dem. Waxtaan ci ak sama frère yi ak doom yi, ñu wax wax, mënuñu ci dara. Dañoo mujj kalaamee ko ak sunu mag professeur Serigne Diop, moo ci jàppale ba waxtaan ak moom ba tax mu toog ñëwul gàmmu Xabaan. Mais la muy toog toog terewul ba mu toogee këram Thiénaba dafa togg ay añ, defar ay bernde, invité nit ñi ñu yendu këram. Kon moom ku fonkoon bis bi la. Kon daal Aji Awa daal, wax dëgg Yàlla nit la koo xamante ni bi royuwaay la woon. Du caagee ne li mu nekk suñu kilifa, nekk suñuy doom, ñu nekk ay doomam, déedéet. Dafa nekk kilifa goo xam ne gi kilifa royuwaay la woon. Di gërëm itamit waa Cekkeen, ndax def nañ ci moom lu rëy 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 moom waa Cekkeen. Boo gisee jël sëñ Modou Rokhaya mu bokk ci témoignage bi pour taxawal waa Cekkeen la, ndax Aji Awa li mu xaw ci waajuram maam Daawur Jóob bariwul, mais maam Daawur génne àdduna, maam moo Taala Sekk moo ko yar. Bi maam moo Taala génne àdduna, sëñ Ibrahima Seck mu mot la yaram ba yóbbu ko kër. Kon waa Cekkeen am ngeen ci cër. Aji Awa ñu ngi ko joxoon genn góor gu ñuy wax Baye Serigne Fall ca Thiès. Baye Serigne Fall lañ ko joxoon, moo meññi maam Say Fall mi ak Aminte Fall ak Boy Fall ak Soxna Fatim Fall. Ñooñu la ko am ci ay jigéen moom Baye Serigne Fall. Jikko yooyu mu jikko woon nag moom Aji Awa Diop, wax dëgg Yàlla def na ko ci ak njabootam, surtout maam Say Fall, Aminte Fall ak Boy Fall, ba ci Fatim Fall mi nga xam ne moo nekkoon moo njëkk a génn àdduna. Ñoom ñëpp teg leen ci aw yoon woo xamante ni dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla ubbi seen xol, ubbi seen i gët ba ñu mën a jëflante ak doomu aadama bu baax. Kenn ku ne war na la yoon woo xam ne yoon wi daal mooy yoon wi gën, mooy yoon wi nga xamante ne bi mooy yoon wi gën. Wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax a baax a baax ak seen taxawaay seen waajur. Ñoom itam def nañ ci li ñu mën a def lépp, ndax Aji Awa wax dëgg Yàlla tiraay bi xaw na yàgg, mais li muy yàgg-yàgg doo ñëw kër gi mukk fekk mu mel nu wërta mel. Loolu nag farlu njaboot gi la, te loolu farlu njaboot gi la. Dem na ba moom ci boppam dafa am ñeewante ci njaboot gi, naan leen bu leen ma yóbboo fenn, du hôpital, bu leen ma jox lu may naan, nañ toog xaar Yàlla, li leen war yëpp def ngeen ko. Kon ñoom gàcc ngaalaama, def na li ñu war, Yàlla na Yàlla fay leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.